Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek coowal suuf li nga xamante ne moo lëmbee dëkk bi. Kii di Cheikh Bara Ndiaye nag dal na yëkkati ay kaddu yoo xamante ne rek jagleel ko nag njiital réew mi di Macky Sall ba woon. Moom Cheikh Bara Ndiaye, journaliste chroniqueur bi nekk ca diwaan bu Walfadjri, ci émission bi ñu dippee nag invité spécial doon daw fi nga xam entretien spécial doon daw ni ki mardi foofa ca Seneweb. Moom chroniqueur gi nag daal dina yëkkati ay kaddu rek wax ni kii di Macky Sall ku ko jàpp jàpp sàcc, ku ko bàyyi bàyyi sàcc. Kaddu yu nu mel li ko waral, nee na nag si suuf si nga xamante ne rek moom moo nekk fii ci Sénégal la doon jël di ko jox ay Marocain ngir ñu mën ko tabaxal kër foofa ca diwaan bu Maroc. Mu nekk nag mbir moo xamante ne nee na daal am na ci preuve yu leer naññ, te li muy wax nag da koo xam, ndax kii di Macky Sall këram gi nga nekk ca Maroc nam ko tabaxee du lenn rek lu dul da doon jël ay Marocain di leen jox suuf fii ci diwaan bu Sénégal ñu mën ko tabaxal kër foofa ca diwaan bu Maroc. Ginnaaw rek bu ñu lajjee ci élection présidentielle yi nag, foofu la mujjee dem dëkk ji, di kaddu kii di Cheikh Bara Ndiaye. Waaye nag daf li ci gën a yéeme, ne na daal kii di Macky Sall da doon jaay boobu lee terrain bu nekk rek 60 000 francs la ko doon jaayee, di ko jaay Marocain yi ngir ñu mën ko tabaxal nag kër. Nee na ki nga xamante ne rek moom mooy roi bu Maroc amul fenn foo xamante ne rek jox na ko suuf ngir mu mën fa dëkk, di kaddu kii di Cheikh Bara Ndiaye. Ma ngay sakku nag ci gouvernement bu yees bi, rawatina président Bassirou Diomaye Faye, mu daal di ubbi ab enquête ci yëf yi nu mu gën a gaawee. Bu ko defee rek ñu mën a xam bu baax ndax li muy wax am na waa wala déet. Waaye daal nee na ay preuve yu ner nañ la am de xam na bu baax fan la dëkk ca diwaan bu Maroc. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche notification ngir mën a am yeneen i xibaar.